الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المسبين مع جميع النعم. الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المسبين مع جميع النعم. الحمد لله الحق المبين.
Sëñ bi, li nga bokk ak waa Mbàkke bëri na, buñ fi toogoon di ko lëm ba suba ca ngoon du jeex. Yaa yaatu, yaa noppi, yaa maandu, yaa bëri jom, say nawle ñëpp la wekk. Loo yàlla na may bi doo gëddee, doo boddee, koo am démb am nga ko tey, desoo ginnaaw, kenn du la yóbbaale. Noble, sincère et tolérant envers la population. Njaga Isa sa maam Isa jéyloo ball mbërgu mbërgu sene ba demba mataar mataarum ndaam. Njaga Isa sa maam dañu woon Isa jéy sama ndey ndaam la dëkk, waaye fu ma fekk ceddu danaa ko duma toj ngërëñ lakk njekki naan taal ngewul lakk ngewul Birama Sele. Moo waral Njaga Isa ñëw kokki ci mayib aw balla mi nga xam ne maam Thierno Birahim. Njaga Isa daa denc ab sa Mbàkke law bi Touré maram xaaj Kuré Njaay jaafuñ ba mudu soxna Buso maaram am ci Faati Isa Aminta Njaga ndumbe xari Faati Isa jox ko xaali Mor Anta Sali moom ci maam Thierno borom nit ci daaru càmmiñal Aminta Mbàkke ak Faati Bint. Aminta ñëw ndaam sa kër maam ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo rek am fa Aminta Lo, Mareema Lo, Roqay Lo, Faati Lo, Xari Lo. Aminta njokk sëñ Modou Moussa maam ci soxna Mariam mook sëñ Mbàkke Madina, Mareema njokk sëñ Basiru maam ci Astu Mbàkke Mamadou Blaye Daba Mbàkke, Xari Lo njokk sëñ Mbàkke Ramata mu am ci Abdou Xari Modou Xari, Faati Lo dem Gelongal am fa maam Thierno, am fa maam, am fa Abdou Khoudoss maam Thierno. Waaye nag maam Thierno Birahim dooru ñëw kokki sa kër maam ci mayib aw Balla mi nga xam ne mook soxna Faati Isa bokk sëñ kokki njege ci sa jële fa aw Balla ku ma ñuul maam Jeng warax mboo gile barak farkor ndaam Kumba Géy Marème Ndiaye Xari Lo mu jigéen Jóob buri jarno tàkko jarno ay geet lanu am fa sëñ Modou aw Balla borom ñaari jumaa ci daaru mbokk ndeyam Cheikh mi goudron bi xëy Ndakaaru yendu si daaru Marnaan càmmiñal Faati aw Balla. Say mbokk ngi nii. Sëñ Xaadim, maam Matar Ndumbe sa maam waxoon na ni askan wi nga xam ne juddoo nañ ci askan wii ma juddoo ba àddina di tukki ba ñuy dem barsàq, foo leen fekk nit ñu yiw la ñuy doon, du noppee doon nit ñu te foo leen fekk ci nit ñi ràññi leen. Keroog ba sëñ Bamba di bind lu kaamir ba Pari Njaay sa kër maam rek la dem, kër ma Fëri Njaay sa kër maam rek la dem. Kon loo ndaam yàlla na ngay mbaam. Moo waral Njaga Isa nag yemul foofu, dooru nag denc Aminta Yàlla moom saaxar Fatma kuli kodd ngoy ndaw barket mu ngóonem xel mbañ gànn geet njaajaan njaay am Mamadou Aminta Yàlla sama moom la tubaab bi yóbbu Amérique teg ci Matar Xari Aminta Yàlla, Samba Aminta Yàlla. Matar Xari Aminta Yàlla ba mu fetalee tubaab ba mu daanu ca siyaan ga, mu daw diggante njekk ak njaañ, mu dawal fas wa ni barkeb Njaga Isa ko sul ma rey la mayib aw Balla maami Maxfuus bi rek taa taxaw ni nday aw Balla bàyyi sëñ Modou aw Balla ak Cheikh aw Balla ak Faati aw Balla mi am sëñ am mi dem ca sëñ am satu am fa Seyna boog ab satu Seyna bu lañ jox sëñ Soy bu mu am ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Soy bu kon nuyool ci Mbacke da ngay bokk ak moom. Maam Thierno nag doon ne jigéen ñi doyul denc Marème Balla si la Faati Kodde Maane Balla Asta Mayib Mayib Asta Ndari Balla Maram Samba Yib am sëñ Mourou Habib Marème Balla sëñ Mahmadan Abdou Khoudos Marème Balla. Sëñ Xaadim dimanche 18 weeru kori 1769 ba Matar Ndumbe waxee loolu bi sëñ Bamba ñëwee daa dem kokki sa kër maam rek, seen kër maam sax laay wax, ca xabru ba dandal ñax ma julli ca penk ba lu toll ci 200 mètre ak 4 mètre ni ndaxam njàmbur a sàggan. Ñu ni ko li tax mun leen ki ñu denc fii di Maxtaar Ndumbe ku maaseeloon jamono mooy sa xut ba samaan, waaye dina mujj mën sëñ Bamba dëkk ba ma gën a bëgg muy Touba ay doomoo ki sët ak ma koy moom. Kon nuyool ci Mbàkke mu bokk ak yow baa bu màggal gi jotee du am ci gan ñi, bu sóoree 2 kilo ceeb mu jeex, fu mu tukki yalwaan fa wala mu woyaan fa. Waaye nag say mbokk ak nii waa kër Sëriñ Moodu Maxtaar mu sëñ Cheikh aw Balla, aw Balla ku mu ñuul maam Jeng warax mbooj ñii bokk ak sëñ Mbàkke soxna loo, soxna loo Aminta ñaan ab saak joojoog bale awa Demba warax mbooj Faati Balla warax mbooj. Waaye nag sëñ Xaadim koo bokkal soxna Baali soxna Magat Gay Mareema Loo Mareema Jóob Matar Anta Moor Xuju Kumba Masamba Anta Ceebo Medun Pend bu Matar Ndumbe Isa jëy sa maam Lat Joor lan ko jox mu am ci Mor Isa maag wàccil ma gàmmu attelin xaafisu alxuraan la sëñ kokki maam Lat Joor di baayam mu jàngal leen i téere bayloo leen ay tool fayloo leen impôt moom kanton ba yàlla wet loon jokk xaali Mor Anta Sali seen maam Anta kan Sali loo daam buri Samba Balla mbërgu mbërgu sene ba xaali Mor Anta Sali Balla sa buri Sëriñ Mbàkke Maaram Abibulaay Mamadul Xayri Mamadul Kabir Sayib Mbàkke Ousmane Almaami soxna Mbàkke seen maam Fuuta lañ jóge ci réew mu ñuy wax Mbeela wamin gànnaar ci gàddu gu ñuy wax Amine du naan la sarafa waaxan seenuk sërif lu wér la us bilaay Jolof lañu wala fee mu am sëñ Masamba Isa Jéey ñu yóbbu ko ndaam sa kër maam ca daam xuja jabu moom gaydel xuja kuma say seebe moom fa sëñ Modou Lo Isa Abdou Karim Isa Jéey Amsatu Isa Jéey Ibra Lo Isa Jéey juróom benn doomi Isa Jéey ku ci mos a woote gàmm sa morom dem. Sëñ Tuubaa lañ ko laaj mun leen du jur jigéen ku mu jur kilifa lay doon, du jur kenn ku yoreel morom ma bor, waaye juddoog jikko daraja jom l'islam macha allah intelligence compétence expérience.
Ak personnalité yàgg na.
Suma salaatu wa salaamu ala rasulillah. Sëriñ bi, ñu yëkkati suñu kàddu rek di ko tàmbalee sant Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla mi ñu dimbale baaxee ñu ba ñu teew ci jataay bii, jataay bu Yàlla nangu. Sante ko Yàlla te def li ñu Yàlla digal ni boo sante Yàlla na nga ci teg julli ci yonent Yàlla Muhammad. Yàlla digal ñu ko ni man mi leen ko digal maa ki njëkk a julli maak samay malaayika. Inna Allaha wa malaayikatu yusallu ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon ñu ngi julli ci yonent bi day sëlmal ci moom. Di sant nag suñu bunt ci lislaam di Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaddim, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Su ko fi Yàlla yàggale, Yàlla na ko Yàlla may wér. Naal bu mu naal Sëriñ Bamba Xaadim Rasul, Yàlla na ko Yàlla may màggale ko te lépp wànd kook ñun. Sëriñ Xaadim, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di am mbégte mu rëy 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 moo xam ne kenn xamul fu mu yem. Am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci jataay gi ñu jataay ak yow ci sa pàkk bu tedd bii di Baxdaad. Sante ko Yàlla nag moo di ku Yàlla na dimbal doo fi ñëw. Ku fi ñëw rek na nga seenu ni am nga ndimbalal suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax dégg naa léegi ci waxi mag ñi ak nettali ñu ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax na ni fii de ku fi teg sa tànk àjjana ngay dekki ëllëg. Kon ku Yàlla dimbali nga ñëw fi, war ngaa sant Yàlla. Santit nag ki la fi indi, Yàlla jaarale ko ci moom. Di nuyu Sëriñ Njegéen di suñu mbokk, ñu dëkk ca Njaareem, nekk ak Sëriñ Habib Kanji mu Sëriñ Cheikh mu soxnaa suñ Njegéen maam Cerno Kanji. Sëriñ Mahfouz, ni ko Baye Talaa waxe léegi, sama doom ju baax ji, sama mbokk yi wax ko, bis bi dafa rëy ci moom lool. Sëriñ bi bim fii ñëw, ñuy jóge Njaareem, lu mat 15 at topp na ko, waaye kenn ku ne na nga waaj ndax damay seeti sama soppe, sama xarit. Ñun ñëpp ñu waaj ànd ak moom. Oto yëpp la jël, kenn ku ne mu taxaw ci station ba, kenn ku ne mu solal la plein ndax bañ kenn panne essence. Fayal la it li nga xam ne tubaarkàlla mooy APH bi. Luy fare rek ci bis bi jël na ko ba mat sëkk en charge. Ndax lan? Ndax ki muy fekk si moom la sopp, mooy mbokkam, mooy xaritam, mooy sëriñ, mooy mbokkam. Te dafa am lu jiitu loolu loo xam daf koo def loo xam ne jar naa nettali, parce que barki démb dañu def CRD bi ca préfecture ba ca Njaareem. Ñu ne préfet ni ko bis bii day ren ji mooy 16e édition bi, fukkeel bi ak juróom-benn. Waaye nag bis yi jiitu yëpp baax na, bis yi jiitu yëpp neex na, waaye bis bii dañoo bëggoon luñ defoon ci bis yi weesu dañ koy def ba muy ñaar baa muy ñett. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sëñ Xaadim Lo Gaydel lañ ko tuddee te day ñëw ak waa Thiès. Moo tax ñu laaj GMI, laaj ñu sax béret noir, mais dañu laaj GMI, laaj ndox, laaj Senelec, laaj service d'hygiène, laaj lépp loo xam ne bii dafay jumtukaay jëm ci màggal gi. Dañ ko ci laaj lu doy sëkk sëkk sëkk, ndax bëgguñu fenn loo nga ñëw fa mu dara di manqué. Ñu jël les devants ba mat sëkk. Ngir lan? Ngir Yàlla ak bis bi ak kiñ ko tuddee. Baye Talla wax na ko léegi, sëñ Mahfouz, bis bii fu ne la na fa àgg. Lu tax? Baayam da koo gërëm. Sëñ Modou Maxtaar dañoo toog kenn jaareem, mu ne ma Samba, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sama doom ji gërëm naa ko. Te sama baay nee na ku sa baay gërëm luy jaay waxaaleel da ngay jënd. Baayam gërëm na ko, waaye baayam ñaanal na ko. Baayam bi mu feebaree, ku ne xam na ne feebar na ay at, waaye li muy daan feebar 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 feebar, su bis bu masaa ñëw day ñëw ca njaareem toog ci naaju tàng bi day ñëw. 3 heures ñu dem, moom yi day génn teelu ju ko ca buntu dëkk ba. Ñu def cortège bi, wekkeew fetal yi, dóor bal yi ci kaw ba ñëpp xam ne waa borom daarooy ñëw. Su ñëwee toog, ñëpp dar ko, mu toog gërëm ko, sant ko, ni ko Mahfouz, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tàllal sa loxo, mu tàllal loxo, mu ñaanal ko, daal duggaat ci oto yi ñibbi. Bàyyam boole kook ki nga xam ne kii mooy rakkam di sëñ Axma Mbàkke nekk ca Bambey.
Tubaarkàlla te moom kóllëre lool, waaye am kilifa la ko bàyyam séentu loo def loo yàppaloo ko mu jàpp ko ba mat sëkk. Kon sëñ Mahfouz Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Sëñ Mbaxaadim nag li ñu defal te mu rëy ci ñun lool lool lool, laata ma ñëw ci teraanga ji, dañ daan def bu ñu julee tàkkusaan ca njaareem ca jumaay sëñ Bamba ja, wëlbati ko dem ca fulku ba. Bi ñu ñëwee teraanga ji li ñuy neex neex, liñ ci gën a neex te gën ñoo rëy gën a rëy ci ñun mooy biñ ne cëpp dañoo julli tàkkusaan fii ci barab bu tedd bii di Baxdaat, nga wëlbati ko defal ñu fulku bi nga xam ne moom la ñu déglu ci njaareem. Xam ne sëñ Fàllu Mbàkke mooy toog, moom sëñ Moustapha Basiru, moom sëñ Basiru Mbàkke, moom Xaadimu Rasuul, nga xam ne ci dëggal sëñ Muntaxa la koy defee. Nga xam ne njaareem gépp dañuy génn. Nga doog a ñëw nag ci teraanga ji. Biñ fi ñëwee léegi kenn ku ne sa gémmiñ ñëpp lu kenn ku ne yaa ngi xañam xañam yi, lu jóg rek beneen palaat dan ñu tegaat. Te sama baay nee na boo demee ci kër ñu teral la, bul xoggali ko defe ne yaa jara teral. Nee na boo demee ci kër yi ñu toroxal la, bul xeeb sa bopp defe ne yaa xeebu bañ xor xeeb la. Ñu ne nooy def baay, mu ne kër goo dem la nga fa fekk lañ lay jox. Boo fa fekkee borom teraanga mu teral la, waaye boo fekkee ku ñàkk kersa mu ñàkk la kersa. Waaye loo fii teraanga rek lañ fi xam. Teraanga ji mat na, te it booleeg jàmm ji ak safoo gi ak faale gi. Loo yàlla na nga fi yàgg te yàlla may la wér. Yàlla na la fi yàlla bàyyi te yàlla may. Yéen ñaar nag mën ngeen a def, yàgg sëñ Mahfouz mii mën ngeen a def, ndax dégg naa léegi juddu du caaxaan. Te foofu dégg ñu topp ko, ñaara tax ñu topp ko mooy juddu bu rafet ak jikko ju rafet. Yow de loo barki démb rek nga ñëw njaareem ci dëju Baabaka, sa taalibe bii kenn ci ñoom am fa soxna. Waaye keroog ba Baabaka gane àdduna ba nga ñëwee njaareem, ku ne xam na ne sëñ Xaadim Lo Gaydel ñëw na fa. Def nga fa wax joo xam ne ji tubaarkàlla da ngaa dellu ñëpp ci yàlla, waaye def nga fi nga teraanga ji, teraanga joo xam ne ji ànd ak yow dal na xel. Ndax ki ànd ak yow ci àdduna kat su la mënul dara ci àdduna bàyyi ko ja àllaaxira taxul ñuy wax. Kon loolu ñu ngi lay ziar bu baax di la sant. Kii nga àndal nag yéen a bokk jikko, bokki maam, bokkub juddu. Mbaax doy na sëkk nga ne sëñ Modou Maxtaar ay sama baay, Cheikh Awa Balla ay sama maam, maam Cerno ay sama maam. Waaye kii boo jëlee ci loolu kër ndeyam it da nga naan soxna Fat Jeng ko jur. Fat Jeng Xarjata Faal ko jur. Xarjata Faal ak Sagar ak Mbaaxaan ba newoon Air Afrique ñoo bokk ndey ak baay. Eli Mañal Koddu ngay la seen baay tudd. Eli Mañal maamam dafa amoon lu rëy lu mu def lu ko sëñ Tuubaa defaloon. Commandant de cercle bi newoon njaareem dafa ñëw benn bis di def promenade ànd ak madamam. Bim ñëwee ba ci fii jumaay njaareem nekk, fekk sëñ Tuubaa def fa mbaar, mbaarum nga tax di ko julli. Commandant bi xool mbaar mi, madame xool mbaar mi, ñu woo Yelli Mañal chef de canton ni ko neel sa sëriñ bi bu jëlee fi mbaar mi. Yelli Mañal ca war maga maamam ba mu demee sax jàkkaarloog sëñ Bamba, nuy sëñ Bamba, sëñ Bamba di ko xool, Yelli Mañal di ko xool. Waaye Yelli Mañal ca war maga mënta wax mukk sëñ Bamba li ko tubaab bi wax. Mu koy xool di jàmm santeeg moom ba xolam sedd mu dem dellu. Tubaab ba jaaraat fa ci semaine bi ki topp, fekkaat fa mbaar ma, woowaat Yelli Mañal, mu ne ko Faal, mu ne ko nee naa la woon sa sëriñ bi na fi jëlee mbaar mi, te mbaar maa nga fa ba léegi. Yelli Mañal dem ca war maga xool sëñ Bamba, sëñ Bamba di ko xool, mu di ko xool, sëñ Bamba di ko xool, ba mu yàgg Yelli Mañal ñibbi. Ke ñetteel bi yoon ba nag tubaab bi xaw a tàng, woo Yelli Mañal ni ko Yelli, mu ne ko Faal, mu ne ko c'est la troisième et la dernière fois neel sëriñ bi dafa jëlee mbaar mi, xaw a tàng. Bi Yelli Mañal maami Maxfuus ñëwee jàkkaarloog sëñ Tuubaa nuyoog moom, sëñ Tuubaa di ko xool, Yelli Mañal di ko xool, waaye sëñ Yelli Mañal xamul nu muy waxee sëñ Tuubaa li ko tubaab bi wax. Mu toog di ko xool rek, sëñ Tuubaa di ko xool ba mu yàgg mu ne ko Yelli, mu ne ko Faal, mu ne ko waxal la tubaab bi wax. Yelli, mu ne ko Faal, mu ne ko waxal la tubaab bi wax, dara du la ci fekk. Mu ne ko ah Mbàkke, damaa xamul woon nu ma la koy waxee de, waaye commandant bi nee na mbaar mii ngay jullee na fi jóg. Sëñ Tuubaa joxe ndigal ne mbaar mi na fi mbaar bi jóge. Yelli, mu ne ko Faal, mu ne ko neel commandant bi mbaar mi dina fi jóg, waaye lii wuutu mbaar mi baat duñ tukki du fi jóg. Mbaar ma jóg na fa, waaye tey jumaay njaare ma fa nekk ba te àddunay tukki. Tubaab ba dem na, waaye jumaay njaare ma nga fa. Yelli, ndax xam nga lii ma war maa lii ma lu ma la ciy fayee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko defal naa la bu ëllëgee looy wut yaak say moroom yaa koy jël. Keroog ba gouverneur général wootee ca Ndar, chef de canton yëpp wuy ji, tubaab bi wut ku mu defal délégué AOF, chef de canton yëpp kenn ku ne dugg ci saxaar gi. Yelli Mañal dañ leen bu ñu demee lii gouverneur général di joxe maa koy jël.
Bañ demee ñëpp naan Yelli daal wax xale lay wax nangam nangam, parce que ñun ñëpp am say diplôme, am say grade, kenn ku ne yaakaar am sa CV war a dem présenté wu, nga ne bu ñu demee maa koy jël, kii kii lu muy wax nii xëy xamu ko. Waaye bañ demee amul werante, dañu jël rek tubaab bi, gouverneur général dafa jël décret nommé Yelli Mañal maamam def ko délégué de l'AOF. Chef de canton yi ni ko Yelli yow lu taxoon nga xam ne yaa ko jël, mu ne dama sëñ ku baax a ma ñaanaloon, sëñ Bamba ma ñaanaloon, dama ko wormaaloon, mu ne ko wormaal gii nga ma wormaal bu ëllëgee luy wut yàgg say morom yaa ko jël, ci laa basé woon moo tax ma xamoon li maa koy jël. Kookoy maay Maxfuus mii. Kon sëñ Xaadim fii wax fi daanaka jaratu ko, parce que jëf bu teewee wax amatu fa njariñ, te jëfal nga fii jëf goo xam ne gi tubaarkàlla bis bi rafet na njort ni incha allah fa mu bëgg àgg na fa àgg. Ñun nag dañuy am mbégte di la teeru. Li ñu ñaan daal loo mooy Cees bu fi kenn des, bu fi kenn des, la tàmbalee booy dugg ba booy génn bu fi kenn des, ndax sëñ bi waajal na ko te ñun njaareem gépp préparé nañu. Njaareem nag su recevoir Cees war naa nekk, parce que boo dee xool rek ki diggante Seydi Hadji Malick ak Serigne Touba benn lañu, muy loo xam ne bii tubaarkàlla war nañ ci am mbégte bu maaxa ba pour teeru la. Ñuy wax rek ni sëñ Maxfuus lii mu wax lii doy ko bam ni maay ñëwal sama bopp du ma yónni kenn, ndax ku mu yónni woon ki ñi mu doy sëkk, waaye dañu maay ñëwal sama bopp ba sëñ Xaadim xam ne lii kat doy na ma, lii kat rëy na ci man. Te li ñuy ñaan rek loo su bis baa nga yendu teel a yendu si, dañoo bëggoon sax nga français bu ñu nee suba la, waaye soo mënta français daal boo xëyee rek jëbal. Yam nañ ki yéene, am nañ ki yaakaar ki yow, te it xam nañ ni boo ñëwee jàkkaarloog sëñ Maxfuus ñun ñëpp suñu aajo faju na, te aajo faju rek la ñuy wut.
Sa mbokk mu baax mi nga dendal muy sëñ Maxfuus, ñu naw ko lool ci doxinam, naw ko lool ci li nga xam ne mu ngi koy liggéeyal maamam bu tedd bi. Ku ko ne jàkk rek day xam ne lii am na lu wér ci borom daaru. Sëñ Maxfuus, yàlla nga sut sa maam fan, te mbooleem naal yi nga xam ni yéene nga ko liggéeyal sa maam, sunu borom woyofal la ko, nga ànd kook sa mbokk bu tedd bi muy sëñ Xaadim Lo Gaydel. Sëñ Xaadim, na nga jàpp ni mbooleem kër Seex Masàmba yow sunu sak nga, sunu sëriñ nga, sunu lépp nga. Man dey sama xel bu demee ci yow, sama xel day delluwaat ci sa maam bu tedd bi muy Seex Masàmba. Sa maam jooju day wax na ni bu duggaanee daaru, mbooleem la fa nekk ci yi nga xam ni mbalit nañ ko mën a tudde, da ko daan ëmb ci ay yéreem yu teddam yooyu, di wax ni daaru ci zaahir amul lenn loo xam ne war na fay taq. Ñu wax ni Seex Masàmba radiyallahu anhu daan na fekk sunu maam Cerno Ibra Faati, daan koy bësi tànkam ba nelaw ci kawam. Bon sëñ Xaadim, na nga jàpp ni yow moom sunu sakk nga, boo nu woowee ñu ñëw, te boo nu yónnee ñu dem. Mbokk ngi nag dafa yàgg. Soxna Bintu mi nu meññ daf la yàgg bëgg, yàgg la bàyyi xel. Loolee nag moo tax ñu jël sunu lépp jébbal la ko. Seen toogaay bii day dafa am lu muy fàttali at lu muy feddali at lu muy gën a dëgëral ci yoonu murit. Mag ñi seen wàll wéy na, ndaw yi ñoo ca des te doon war a wéyal liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba. Bon nag ñi ngi koy ànd ak yéen Mbàkke, di ko ànd ak yow sëñ Xaadim, te di wax ni rek am nañu tawféex te sant nañu bi nu tàbbee ci bis bii nga xam ni sëñ borom daaru ñëw na fekk ci Seex Masàmba. Bon nag lépp luñ fi ñaan yàlla nañu ko sama borom woyefal bi jaay Nabil Moustapha ci weeram bu tedd bi. Nag sëñ bi xam naa ni sama jàngoro daal moom bu ma fi jógee rek mu wër peleng. Waaw, maa ngi la koy dagaan ci sa barke maam Seex Masàmba. Say jarbaat, say doom Muy ñoom Chérif Murtada, ñoom Cheikhouna ak ñoom Youssoufa, ñu ànd ak sëñ Babacar mi nga xam ni mooy sama xalifa. Ñu ni bis boobu nga xam ni Chérif Abdourahmane da ko daan def ñaari tali, muy 20 fanu koor gi, ñu amoon yéene balaa ñoo dem fenn bu weesoo Cheikh Mouhamadou Mountakha Xaadimu Rasul ak sëriñ Momar Anta Saly xalifa Cheikh Massamba, bu weesoo ñaar ñooñu ci yow nañu njëkk a ñëw bis boobu di ci sàkku ñaan, di ci sàkku sa teewaay. Moom mii nag baayam joxoon ko ndogu yi, ne ko at bu jot bu ndogu yi ñëwee nanga ko def, sant ko ci, ñaanal ko ci, gërëm ko ci, wax ko ni ko ndogu yi day ni nga koy defee moo gën na ma ko daan defe man Chérif Tilala. Ba nag ba demee ci sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér, jox na ko ci ndigal, ñaanal ko ci. Ñu ni kat buñ jógee Touba nanu ànd ak sëñ Maamun ñëw tamit loo sàkku sa ñaan, gën a feddali seen kóllëre, xale yi tamit gën leen koo dénk, ndaxte ñii kat ay jirim nanu, seen waajur wu góor ak wu jigéen ci benn saa la leen suñu borom moom. Nga ñaanal leen suñu borom yokk seen yelleer, taas ñu ci seen barke te yeesal yërmaane seen kaw. Moo tax sëñ Babacar ak man mii ak mbooleem njabootu soxna Bintu yi ñu wax leen ni doo leen def dara te demu leen ba ci seen ndijaay sëñ Xaadim Lo Gaydel, ngeen gën a feddali seen taalibe ak kóllëre gi, tamit wax ko ni ko mu ñaanal leen ci bis bi. Man nag sëñ bi ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal fan wu gudd ak wér, nga gën ko gën fee yàgg, gën a wér, kattan gi gën a yokku bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sa barkeb maam Cheikh Massamba. Sëñ Mahfouz, foofu laay wàcce sama kàddu di nuyoo di
Ñaar yi ko sëñ Tuubaa gërëm yëpp, ngërëm li ci loxo maam Cerno la jaar. Ndax dafa ne Seex moom moo bind way ni Seex Bamba soobu wéy yoonu géej gi romb ñu dem, mu sax fa maam Cerno ak kay Seex Masamba magam, sax fa ci tarbiya ak mboolem liggéey ba mu am, ba Seex Bamba jox ko mboolem luy ngërëmam. Daan ne nag ngir Bamba xam na ni kii maam Cerno am na ngërëm te bokk càllale maam Matar nu beeg la mu am. Maam Faati Isaa Meññi kay maam Cerno ndaw la nu xam, soxna Isaa Meññi Modou Lo bàcc Mbàkke magam, Njaga Isaa Meññi ñii ñaar wax ko wér na na xam seen maam ja Matar nu ma sañcoon kokki may nañu ndam. Lii rek a tax Bamba jël ñii dénk Cerno Faati rakkam, mu def ci ñoom farlu ak jub fit wu rëy la nu am. Daan ne mooma maamam daan ne fa mu njëkk a tarbiyo lim naa 3 at la fa am, Cheikh Bamba jox sunu maam Cerno lay ngërëmam. Ñaareelu daara ja lim naa at yor ya mu am foofee di tarbiyo Cheikh Modou Lo Isaa bari ndam. 5 at lañ wax ni moo siwaat ca lim ba ñu xam. Waaw, sëñ Moustapha Lo baayam wax na ma ne ma keroog bi nga xamante ni Balla Gadiaga wàcc na liggéey, sëñ Touba daane Cheikh Massamba na Modou Lo dem daaru te taxawu liggéey ba fa Balla Gadiaga ne woon mu nekk fa. Mu ne ma sama baay da daan jol ca kaw sol mbaxane tengaada, moo daan jiite liggéey bi ne ca kanam. Kon yooyu ay alaaxaylu yàgg. Diggante Serigne Modou Muxtaar ak sëñ Moustapha Lo mii way juru sëñ Xaadim Lo mii dafay yàgg. Waaw, 60 at. Kon loolu du tey, te yooyu am nañ ci ay firnde, ñii njabootam xam nañ ko, ñun ñiit ñu xam ci lu bari bari. Sëñ Moustapha Lo nee na ma Cheikh Awa Balla baax, loolu sëñ Modou Matar ko indi. Mu ne ma bu sëñ Cheikh Awa Balla masaan liggéey dongo yi ba desu lu dul ñu yeewi leen, mu ne ma dongo yi liñ bëgg a dégg bay daw ci kaw sàkket di ko mbëkk, Modou Matar rek ko mën a wax. Mu ne bu leen gërëmoon ba noppi, kenn ku ne ci ñoom dañuy bëgg nawet bi wàccaat tey ba ñu songaat ne yeneen i liggéey, bu ko defee ñëpp a yuuxu naan sëñ Cheikh Awa Balla baax. Kon nag sëñ Modou Mahfous.
Auzu billahi shamil alim min sharri iblisa sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi wa sallim. Nu ngi muslu ci seytaane gannaaw bu nu santee sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesalaat sunu njébbal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, feddale ko ci borom Daarul Moxti mi sunu mbunt ci moom. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey jël nuyoo bépp di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim Lo, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Tey am lool mbégte ci teewaay bi fii Ci jotaay bi ak ni jotaay bi demee, li jiitu jotaay bii ñu nekk muy lin fi fekk bi nu agsee ci ngoon ak li nu fi dund boobu ba tey. Ñi nu àndal di njabootu Serigne Touba, di askanu maaram gépp daje fi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, du jar limaat ak mbokku taalibe yi ndax Murtada Gueye lim ne ñëpp ak Samba Awa Ndiaye. Waaye ñuy nuyu bu baax mbokk yi nu fi fekk, ñoom it di sëriñ Abdou Wahab, sëñ Babacar, sëñ Cheikhouna, sëñ Murtada ak sëñ Yuusu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, tey ñaan ci màggug suñu borom, ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb sëñ Tuubaa ak Cerno, ngeen sut way jur waaw fan te de sa barke bi. Di nuyu bu baax sëriñ Daam Njegéen, di ko jox wàccuwaayam te di feddali bu baax mbokkam yi mu bokkoon ak Cheikh Mouhamadul Mokhtar, ñu bokk wenn maam ñoom ñaar. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Sëñ bi di ziyaare mbokk taalibe yi ñu fi fekk yëpp, di sag njaboot. Seen ziyaar ñu di ko teg ci loxol sëñ Maamun mi. Xam naa ne Murtada wax na ko, moom it wax am na lum ci laal, daan ne moom jarta gërëm ndax lépp yow la. Waaye loolu li koy dëggal mooy sëñ Maxtaar daana ma wax naan Moodu Mahfouz, ma ne ko Mbàkke, mu ne buñ la joxee ab saañ ne la ci butéelub sàngara la jóge, te boo ko fóonee mu xeeñ lem, ka la ko wax nax na la, ndax saañ bu nekk la ci butéel ba rekk lay xeeñ. Taalibe bu nekk ab seetu la, te diirub liñ fi toog te sa jëmm nekku fi, njaboot gi ñu doon toppatoo lépp, kenn ku ci nekk li nu gis ci Maamun wi nga xamante moom lañ gën a jaxasool, gën a taqoog moom, moom lañ doon gis ci ñoom ñëpp, li ko tàmbalee ci ñi mag ba ci ñi gën a doon tuut tànk. Loolu nag Mbàkke Bàlla, sa sëñ bi loo sab liggéey la, ndax doomu aadama du fu tànkam àggul, ab bëtam àggu fa, ab jëmmam àggu fa rek xamut lu fa xew, rawatina jamono jii tey. Fii bi la fi suñ borom di indi, nga agsi fi sa ci sa njëlbeen ba ci suñ joon Yàlla tey jii, bu la Yàlla mayutoon kàttan goo xamante ne di nga am fit woo fi toogee ak njàmbaar goo fi toogee, lii nga fi def tey ak nii nga melal barab bii tey du yomb. Loolu nag moom mooy dëgg dëgg liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax sëriñ Tuubaa tey ñaar yi rek a fi des ci sunu digg ak moom, sos mbaa sof. Lees di sof mooy loo xamante ni barab la boo xam ne sëñ bi defar na fa lépp ba noppi, képp ku fa ñëw da nga naan sëñ diwoo fi nekkoon, doomam diwoo ngi fi, wala sëtub diwoo ngi fi, moo fi defoon lii, moo fi defoon laa. Loolu rek lees fiy sof. Waaye la ñuy sos nag mooy fekk foo xamante ni gox la boo xam ne doone sëñ bi jaaroon na fi, mbaa newoon na fi, wala doomam diw jaaroon na fi, wala sëtam diw jaaroon na, wala seexam diw jaaroon na fi, nga ñëw fa toog fa def fa loo xamante ne nii tey jii ku jóge Touba mbaa nga jóge Njaareem wala nga jóge ci daaru yi, daaru jum ci mën a doon, boo fi dikkee fekk fi la nga bàyyi foofu. Loolu mooy sosal Sëñ Touba, te loolu ci la liggéey bi nekk, te ku ñëw fii fekk fi li fi nekk dana xam ne loolu nga def. Loole nag mën naa ne sax moo indi lii am ci diggante bi, ndax maa ngi fàttaliku sama gise bu njëkk ak yow, daaru ma naan nga ma fekk, te boobu dafa fekk sëñ bi woolu ma, ma jóge njaareem ñëw wuy si ko. Bi ma ñëwee yaakaar naa aw ma fa lu mat fanweeri minute nga agsi. Sama rakk Cheikh Assi Dieye ne ma sëñ Xaadim Lo moo fi waaj ñëw, ma ne ko ah loolu de tawfeex la, bu ma sëñ bi bëggoon a yeewi sax naa ko ñaan digalu xaar ko. Bi nga agsee bi noddee timis, sëñ Maxtaar daf ñu ne dem leen ngeen jëli derub sëriñ Tuubaa bi mu sànni woon ci géej gi, ngeen indi ko lal ko ci saal bi, jox ko sëñ Xaadim mu julli ci timis, jiite leen ngeen topp ci ginnaaw. Te noonee lan ko defee. Der boobu maam As Kamara moo ko joxoon sëriñ Tuubaa, moo àndoon ak Cerno Birahim dem jëli ko Ndar. Der ba derub Seydina Abdou Xaadir Jeylaani la woon. Maam As Kamara joxoon ko der wa ak mbalaanum kiisa wa ak jàkka wa ak kurusu Seydina Abdou Xaadir Jeylaani. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi ci la ko jox Cerno. Bi fi borom Daaru Muxti jógee ci la ko sëñ Seexu Balla jël, bi fi sëñ Seexu Balla jógee sëñ Maxtaar jël ko. Te der boobu ñun ñii li ñuy doon doon ay tuut tànk, mën nañu ne danoo taqoo woon ak sëñ Moodu Maxtaar ba xamuñu ku dul moom, waaye néewaan na kun mës a gis mu lalal ko. Cheikh Mouhamadul Bachir Daana jóge ba Touba fu sëñ Seexu Balla nekk mu fekk ko fa. Bu agsee daan na ko der bi rek ma tax a jóg. Sëñ Seexu Balla lalal ko mu julli ci ba noppi, mu joxaat ko ko mu delloo ko. Kon loolu ak tegtal la, ndax kilifa yi mag ñi xam nañ seen bopp, xam nañ li ñuy fekk ëllëg, xam nañ li leen fi dese. Am na tegtal goo xam ne nag bu ko defee sa digganteeg sa mbokk moo xamante ni mënoo ne lenn nga ko ëppalee ci sëñ bi, lum la ëppalewul tollalewu leen ko, te ay at moo la ci jiitu, te liggéey bi da ngay mën a roy ci moom rek, ndax lam ca tàmbale ba mu koy tàmbalee yow xalaatoo woon ne di nga ko def. Kooku ak tegtal la goo xamante ni dogal na ab saxal te saxal na it ab ànd seenu diggante. Loolee lanu jàpp, ndax man Yàlla dimbale woon na ma taw feexu diirub li may nekk ak sama waajur ci kaw suuf, daaw ma def lu dul roy ci moom ak di dàkk ak bëggam ngir di ci jéem a dox. Ginnaaw itam loolu laa fas yéene, ndax wóor na me dana ko fekk, danaa ko fekk mu gaaw ak mu yeex. Sëriñ bi mën naa ne mu gudd ak mu gàtt, bu weesoo mbokk gi, bu weesoo doxin wi nu gis ci yow te naw ko, bu weesoo jàpp gi Yàlla sunu boroom dogal mu am sunu diggante, ndax tey jii bu sunu jarbaat bu bokkutoon ci sag njaboot it mën na noo ñëw fii ci kër gi fekk fi keneen ku bokk ci njaboot gi ci wàllu deret ñu jarbaatoo ko, ndax li nu Yàlla boole démb tey soog a ñëw. Waaye bu Yàlla dogalee yooyu yëpp daje ci, yaakaar naa rafet na lool. Lii xew tey kenn du ko dégg jàpp ne lenn lu safaanoog dëgg tax, ndax doomu aadama bu ko Yàlla dimbalee ba mu wóor ko ne ay at moom dana ko dolli ko, dana ko dollile incha allahu rabbi, waaye màgg moom noppi na koo def, te Yàlla suturaal na ko ba deñ na ak réer, Yàlla suturaal na ko ci ak ñàkk, bu waxee lu mu gëmul rek da koo neex mbaa bu ko defee. Kon lii ñu doxale sunu digganteeg yow lu nu gëm la, lu nu dëggu la, te sàkkuwuñ ci lu may barke, ndax barke fépp la nekk, rawatina foo xamante nii boo dikkee li nga fa mën a tudd bari na ci kër Serigne Touba, rawatina nag doxin wa, ndax li nu gëm mooy Serigne Touba aw doxin la woo xam ne kum nekk ci yow mat a topp. Serigne Touba aw doxin la woo xam ne kum nekk ci yow mat a topp, te doxin woowu kenn du dikk fii xebat ci dara. Loolu nag sëñ bi ñu ngi koy safoo bu baax a baax a baax a baax a baax, te it jàpp nañ ko bu wér. Yàlla suñ borom li mu nu dimbalee sama rakk yi seereelanti sëñ Modou Makhtar, ku mësaana toog ak moom ci njëlbeenu jotaay ba ci mujj gi sëñ Touba rek lay waxtaane, taarix rek lay waxtaane, di la digal, di la jàngal, di la xamal. Loolu nag moo nu may ak ràññee goo xam ne bokk na ci tawféex yi mënu defal ci nekkam. Kuy dox ci sëñ bi ak kuy doxlu ci sëñ bi ak kuy doxantu ci sëñ bi, ràññee ko dana nu yomb, te kum jur boo ragalee rek dalaa neex. Kon nag loolu lu nu ràññee la ci sa jëmm ji ba tax ñu jàpp ci lii nu ci jàpp. Yàlla xam na ne lii nu xam ci yow ak lii nu jàpp ci yow ak nii nga doxaleeg nun, bis bii nga xam ne jël nañ ko jagleel la ko, buñ ca àggoon sab tànk teewu fa sax sunu xol sedd na, sunu borom seere na ko. Fee itam lu sëñ Tuubaa namm cib jaamam rek, ndax ñii xam nañ li may wax. Njaareem ba ma fay ñëw, mboolem li sama baay njaboote menn man maa ci toog ci bangu nasaraan. Ba may dem njaareem dugg ci daaray nasaraan dong ma fa yóbbu woon, ndax booba maa ngi ba ma jógee ca daara ja maa ngi koy defee Ndakaaru, léegi Mbàkke Mbàkke gu ndaw tax nu ne nan ma fa génne yóbbu ma njaareem. Ba ma ñëwee njaareem bi ñu demee ba taxawal daara yi Sëñ Tuubaa war faa am ci gox bi ma dëkk, moo fa njëkk am ci gox bi ma dëkk ci njaareem, maa ko fa njëkk a taxawal daara jooju. Ban ko waree tàmbale, ñi ma bokkaloon classe laa ko tàmbalee doon, te ba tey jii maak ñoom ñoo ko ànd. Ba tey jii rafet nañ njortu ci ne li xew fii bu dee ab taaw foofa it ku ñëw fekk fa caat ma. Kon nag ñaar ñoo xamante méngoo nan, rafet naa njort ci ne liir dana jekk lool. Te lii firnde li mooy bis bi bu weesoo 3 at yi ñu ko deful ndax Covid bi fi jaaroon, ñaari yoon la mës a am pare. Bi ko jiitu mooy at min ko mujjee def avant Covid bi, ma tuddee woon ko sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Te lii sabab li mooy daf maa defaloon teraanga joo xamante ni daf maa joxoon doomam, te sëy ba fasu na ginnaaw bi mu génnee àddina, ma delloo ko njukkal lool. Bii mooy ñaareel bi.
Leneen la ma ciy leeral nag mooy du caaginu at mu nekk mu wutal ko pare, ndax li feeg li may seet ci nit gisuma ko rek du ma ko jox bis bi. Kon maa ngi seere ci ne li ma gis ci yow mu doy ma sëkk moo tax ñu def ko. Kon lan ciy sàkku yàlla na nu ko yàlla boole defal. Ñu di la ñaanal suñu borom guddal saw fan, may la wér, yokk sa kàttan ba mbooleem loo am yéene liggéeyal sëñ Touba ak yéene joo am ci njaboot bi yàlla na nu ko yàlla defal ci barke sëñ Touba, ci sa barke maam yu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di la seereel bu baax nag sunu ngërëm ci sëñ Maamun, di ko feddali. Li tax mooy nit kat amul lu dul ab deram, te bokk na ci ay qualité ma. Fu mu toog lu baax ci sëriñ su ndaw si rek lay wax. Télé bu mu dem sëriñ si, moo xam ñu sant Mbàkke, moo xam ñu sant Faal, moo xam ñu Maamun, kenn mësa toog moom dégg ko mu jëw nit wala mu wax ci nit ab safaan. Lu baax ak luy defar rek lay def, te loolu mënoon na ko cee bañ a fekk, ndax baraana ñoo xamante ni foog nañ ne fu ñu dem buñ yàqu dund buñ waxut ab safaan féngale def ni tubaab yi daa def ba am lin am ci réew mi, muy li ñuy wax diviser pour mieux régner. Foog nañ ne seen dara du dox, ndax gis nañ ñoo xamante ne lan doxle lépp looloo leen ko doxalal.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. وإليه يصعد كلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di gërëm jotaay bi, waaye di ko sante nag Serigne Touba, ndax ëtt bi ëttu Serigne Touba la. Njaboot gi fi toog itam ñëpp njaboot Serigne Touba lañ, ba ci man. Waaw, ba ci man ci laa bokk. Ñaanal Yàlla itam Cheikh Seyd Mouhamadou Muntaka ayadahu llahu wa nasra, Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér, ba naal yi mu naal liggéeyal lislaam bi yépp, liggéeyal ko Serigne Touba, Yàlla defal ko ko. Ñaanal ko soxna Baali Muntaka moom itam, ngir xam wàccuwaayam ci kër gi, xam digganteem ak Sëriñ Xaadim mi. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Gërëm nag bu baax mag ñi, te mooy njabootu maam Cerno ak njabootu sëñ Masamba. Waaye lépp nag sëñ Tuubaa rek la, ndax fu ñu daw wër rek bu ñu dellusee dañuy demaat sëñ Tuubaa. Waaye deret jooju nag ñoo fi toog, di leen nuyu bu baax, di leen tatagal, di leen dalal ci seen kër, wax leen ne bu ñu yoroon lalu wurus ci lañ leen di yéegal yéen ñëpp, tëral leen ci. Waaye buñ ko amul it ñu ubbi suñu xol, jiital ci xolu sëriñ bi, dugal leen ci biir. Ñaanal leen Yàlla, dikk ngeen ci jàmm, ngeen delluwaat ci jàmm. Nuyu bu baax sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo daloo gan ñi, ñu ñëw jóge Jurbel, romb ay kër, romb ay kilifa, romb ku ne, ñëw wàcc si fii, ndax nit ku nekkit amoo lu dul sa bopp. Di nuyu bu baax sëriñ Mahfouz bi nga xam ne tey moo wàcc di sunu gan. Kër gi nag di këram, ndax dafa bokk, waaye nag gan la. Bi muy ñëwit Ñi mu am ñëpp mu dajale leen ànd ak ñoom ñëw seet si soppeem, seet si xaritam, seet si wóllëreem ngir dundal li fi mag ñi bàyyi woon. Kon moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, ko ñaanal Yàlla lii mu sumb Yàlla na ko mottalee sagoom, Yàlla may ko ci wér, te lépp lim ci bëgg ci biir lépp Yàllaa ko gën a xam boppam, Yàlla na ko ko Yàlla defaral ba bu bés bi jeexee mu yëg ne daana def, waaye bii mu def masu koo def, te dina ci am. Waaw, incha allahu dina ci am. Yàlla nangu ko itam, Sëñ Tuubaa nangu bés bi. Am na ci solo ndax mbooloo mi yëpp daje, lépp am ca. La ca am solo mooy Yàlla nangu ko, la ca am solo mooy yonent bi reconnaître ko, ba ca topp mooy cachet Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ci am. Nuyu nag bu baax njabootu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala bii di Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Serigne Cheikhouna ak Serigne Babacar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu sam Modou Awa Ndiaye mële, Samba Awa Ndiaye bu Jurbel, ñu ngi koy nuyu ndax dama ko fekk Jurbel ay yoon ci kër sëñ Habib, maam Seyna bu Njegéen, maam Thierno Kandji moo ko doon denc. Maam Thierno moom la ñu tuddee quartier ba, muy quartier Thierno Kandji, te sunu kër la jóge dem foofa. Ca ginnaaw su bëgg sama maam jël maam Astu jox ko ko. Bi mu dëkkee it yéeli manel moo ko dalal, daajal ko néegu ñax, ñu nekk fa ñoom ñaar ba li xew yëpp xew tey. Kon Modou Awa bu amee taxawaay ca kër ga, am lu mu représenté Diourbel ci wàllu média, ci wàllu journalisme, buñ ko fi fekkee war nañu def cachet ci moom, rawatina nag kàddu yu rafet yi nga xamante ne yëkkati na ko ci jotaay bi, parce que def na historique bu mag ci jotaay bi, fàttali na yu bari. Ñu nuyu ko bu baax, nuyu itam imaam Abdoulaye Thiam bi nga xam ne mooy imaam ratib ci kër gi, sëriñ bi def ko ko mu jiite korité yi, tabaski yi ak taxawu fulku beeg yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari fu sëriñ bi mënta dem mu de ko dem di ko fa représenté. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Mamour bu baax. Wax dëgg Yàlla xam naa ne bëgguloo sax nit ñi di la tudd ci kanamu sëriñ bi, waaye nag yaa ko doxe, ñu wax la ko. Ñu di la gërëm bu baax ci sa taxawaay bu rafet ci wetu sëriñ bi, sa taxawaay ci diine ji yëpp, te lépp nga defee ko ci ndigalu sëriñ bi, ndax fii nga yaroo ci kër gi, loo am fii nga ko amee, loo xam fii nga ko xamee ci sunu bët. Waaye sëriñ bi ñu di la wax ni def nga lu rëy, lu rafet, lu neex lool, loo xamante ne incha allahu Thiès yëpp dinañ ànd ak moom ñëw. Na sa xel dal bu baax ci ne bés bi moom dina nekk bésu fàttaliku, ndax kii xam naa ko bu baax, Sëñ Xaadim mii xam naa ko, yàgg nañu. Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo téye ci loxoom teg ci sama loxo, boole ñu. Booba Sëriñ Cheikh Mbàkke bu sëñ Modou Fati Xari moom la àndal, tey loola yàgg na, waaye booba ak nëgëni tàggoowuñu. Bërëb bii nga ñëwit costeem fi la ñu fekk, fii la ñu fekk. Mu nekk miir bu ñu wërale kepp, def ci benn bunt bu mag, muy ñëw di ci dugg di génn di dem, ñu daaj fa mbaaru ñax, muy mbaaru sàkket. Làmp nekkul woon ci koñ bi fii, fii yëpp xurum bi yëpp làmp tàkk fi, moo taal làmp yi.
Waaw, moo ko taal te taalewu ko dara lu Sëriñ Tuubaa. Waaw, lu xew fii, lu ngeen fi gis, moo ko fi def. Jàmbaar a ngi nii toog, ku am jom a ngi nii toog, ku am taxawaay a ngi nii ci Sëriñ Tuubaa. Mag mu fi jaar ci xalifa yi liggéeyal na la. Ku fi jaar rek mu fekke sa kay taxaw na liggéeyal la, ñu teg ci sunu bët. Ba Baxdaad mel nii mu mel nii te dëkk bi latewu ci. Doo génn ci dëkk bi fii di ko gis ci dëkk bi muy dawal otoom di wër ci dëkk bi, doo ko gis. Daa toog at, ñaari at du génn Baxdaad gi. Ñi ci biir kër gi sax dinañ am problème mu gis ko ba ne ko merci ci li muy séq ak ñoom ci biti, ndax fu ne loxo ma ngi fay dem te néeg bi mu nekk génnu fa. Kooku boo ko wooyee ngan xam na nu mu lay wujjee. Te it ñi nekk ci ginnaawam bu ne leen ne jóg leen, Cees yëpp ay jóg fekki ko fa, ndax jikkoom may na ko ko moom, yaram may na ko ko, ay tegginam may na ko ko. Ku man aji néew doole la, ku man taalibe la, ku man mbokk la. L'islam bii tarixa yëpp kenn ku ci ne mu ngi jëflanteeg yow te sonalu la. Yar na taalibe yi nekk ci dëkk bi fii. Secteur boo fi dugg ci biir dëkk bi, ci biir quartier bi, ci quartier yi daara yaa nga fa. Mu ngi samp di tarbiya, di leen jàngal alxuraan, xam-xam, xasida Sëriñ Tuubaa yi, di leen dajale ci ëttam bii. Lu mu dig la ñu def, lu mu tere ñu bàyyi. Te yooyu yëpp nag àndul ak mu late. Man li may wax dama ko xam parce que dama yàgg yàgg nañu de. Su ma waxee ni fii làmp tàkku fi ba mu gàmm fële ca ko terrain collège, jóge foofa ñëw place de France, gàmmu fa, jële gàmmu ga foofa ñëw andi ko Baxdaad, lépp di ci suñu bët. Muy def lu extraordinaire ci dëkk bi fii, lu doomu soxna deful ci moom ci dëkk bi fii amul. Li muy def kenn defu ko fi ci dëkk bi. Waaye ki mu àndal nag mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo amul fenn. Sëñ Tuubaa moo amul fenn. Ñëpp baax nañu, waaye moo gën de. Waaw, te sababu loolu liggéeyam la ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, liggéeyam la ci boroomam, moo ko may lim ko may tey ci jamono. Foo gestu rek Sëñ Tuubaa ngay gis, foo làmb Sëñ Tuubaa ngay daj. Du ñu am méchanceté ci wax ne dañoo bokk ci tarixa sàngam rek yam foofu. Non, man nii laa mës a dunde Sëñ Tuubaa. Waaw, man nii laa mës a dunde Sëñ Tuubaa. Amaluma ko barab parce que mag ñi liggéey nañu, waaye fi mu dem ak la mu daj ba dellusiwaat fii mooy añu Sénégal. Bu amul woon rek àdduna tukki. Ñaareel ba mooy dafa dugaaleel ñëpp géew, def démocratie. Yaa malikal mulk yaa man jalla an hawadin irham jamiil wara. Tarixa yëpp dugg, l'islam bi yëpp dugg, mu yërëm ñëpp, dem liggéeyi, dellusiwaat Sénégal yëpp di añ, Afrique yëpp, monde bi yëpp di añ. Foo làmb ci àdduna bi rek Sëñ Tuubaa nga fa. Loolu amul feneen. Li mu liggéey fii ci penku bi, njabootam gi taxaw ci ginnaawam jàppale ko ci, taalibe yi taxaw liggéey ko, duñu ci soxor, dañ naan amul rek, da ngay bëgg wala nga bañ.
Moom la Yàlla defal lu mu defalul kenn. Kon nag bu làngee ak moom jox léppam Serigne Touba, sëñ Xaadim léppam Serigne Touba rek la. Moom bëggul dara bay nax naxal ci Serigne Touba. Itteem suba ngoon guddi bëccëg lépp sëñ Touba rek la. Lu mu am ci sëñ Touba la ko def. Lu mu ñàkk sëñ Touba fekk ko fi jox ko ko. Ñi ànd ak moom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi dox. Kenn ku ci nekk yaa ngi dox ci ruq ba nga ne. Te lay dox ci yow ci moom mii la jóge. Moo tax ku ko jàpp doo ko ba. Yal na Yàlla guddal fanam, dolli ko wér, dolli ko sutura, dolli ko teraanga. Am na ngërëmu xalifa yëpp nag ba barki dem Cheikh Mouhamadoul Mountakha bañ fa àndee muy wax ak moom, mu ne ko ah yaa ngi may soññ de, yaa ngi may soññ lool, maa ngi taxaw. Mamour Lo mii mu ngi taxaw, mu ne ko yaa ngi may soññ de, yaa ngi may soññati de. Fa tabaarakallaahu, noonu la dundeek Serigne Saliou. Mag ñi fi jaar ñëpp kenn ku ci nekk taxawaay boobu la am ci yow. Kon nag boo jógee ànd ak sa mbokk yi, ànd ak sa deret, ànd ak say xarit, ànd ak say kóllëre, ànd ak njaareem, ñëw ci moom, ñun sunu xel day dal bu baax ci lii nga jëm. Waaye yow itam am nga mérite, parce que li nga def dafa rëy. Romb nga ku ne ci diggante njaareem ak Cees gi. Tuubaa ngi sa ginnaaw, Mbàkke ngi sa ginnaaw. Sa waajur maa ngi koy wax léegi, maa ngi ko koy wax, maa ngi koy wax ne ko sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Modou Muxtaar, ma ne ko Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy masula toog mukk ci podium di yëkkati kàddoom te neewul nañ ko jox kàddu. Ma ne ko bu génnee ñëw taxaw solu takk maxtume bi ak xeesaay bi, macha Allah, bu yegsee bu dégagé kàddoom rek ñëpp daanu. Ci histoire lim ci doon wax jaaxaloon na Sénégal yëpp, ci xam-xam lim ci doon wax jaaxaloon na Sénégal yëpp, ci unité musulman yi tarixa yëpp lam ci doon wax jaaxaloon na ñëpp, te loolu la doon dund. Ku mel noonu nag bu la meññee nii nga mel rek noonu ngay mel, ñun dooñu bett. Waaye nag na nga xam ne jox nga ko koo xamante ne mat na ko nag. Jikko yi nga yor nag, Seydina Ali da daan wax ne boo bëggee ku la tooñ tiit, nee na bul def ku la tooñ nga fayu. Mu ne boo bëggee koo tooñ mu jéggal la, bul tooñ fukki yoon ci benn bés. Mu ne boo bëggee xaritoog nit ku yiw, bu ko chantage, koy àndal na nga ànd ak moom te Yàlla tax. Mu ne boo bëggee sa juddu bu rafet sax bul ñàkk teggin. Waaye boo bëggee sa jaamu Yàlla di yéeg sa borom bul soxor. Boo bëggee nag loo leble ñu fay la ko doomer, booy leble leble lu baax. Lebal nga ko loo xam ni rëy na lool. Fii nag ku ne jaar na fi. Président bu fi fal rek ñëw nga fekk ko fii. Ablaye Wade ak Macky Sall mi, ñoom ñëpp autorités yi Sénégal yëpp kenn ku ci nekk taal nga sa oto fëx daw ñëw fii wax ak moom guddi dem. Président yi moom bëccëg la ñëw def seen cortège ñëw fekk si ko fii. Loolu moom rek moo ko am ci doomu soxnay Sénégal yi ci Thiès gi. Te loola la ko ko may mooy yaakaar gu ñu am ci moom, te yaakaar ji moom moo ko liggéey Serigne Touba.
Sëñ Daam, loolu sax sa kàddu gën wuru koo dog, waaye loolu nga wax ci président yi. Da cee def maa ngi lay jéggul nag bu baax a baax ci dog gi. Loolu nga wax ci président yi da cee jëf-jëf joo xam ni keroog la ab ministre wala président man noppee yàq sama bopp man. Booba doon gën naa doon xale. Limousine PR bi gaare fii ci ëtt bi. Mbooloo mi raj raj jeeg coow li Ablaye Wade di wàcc mu jàpp sama loxo man nii Ne ma nii dee ma ne ma fii de bi ma fii ñëw metti woon na lool, kenn nekku fi, waaye xamoon naa ni oto bi ñu miite PR sëñ Tuubaa na ko gaari ci ëtt bi. Baat boobu la ma wax keroog, loolu dolliwaat na ma. Waaw, loo xam ni nga xam ne moom da jëlaat lépp delloo ko sëñ Tuubaa. Mu ne ma xamoon naa ni oto bi ñu miite PR sëñ Tuubaa na ko gaari ci ëtt bi. Moom bi oto bi gaaree rek, moom ba mu siggee moom sëñ bi la gis, gisatul Ablaye Wade, daal di ciy pare waaw.
Est-ce que
Sëñ Modou Makhtar noonu la meloon. Bu toogaan ñu yekkal ko ndab, bu tibbee bu xoolee ndab li mu baax danaan cey Sëriñ Touba ba no lum xiif xiif noonu lay suuree ndax jël bu mu koy def. Waaw, loolu day dëggal rek qualité yi ñu doon wax ni gis nañ ko ci moom waaw.
Su ko defee nag ñu ngi sant Yàlla, Yàlla boole ñu ci, ndax man xawoon naa am difficulté tuuti pour yegsi, waaye Yàlla tënk nañ ñun ñëpp ba man ma mën a yegsi fekk leen fi, muy sama mbokk nag. Ndax soxna Faat Ja mi nga xamante ne moo jur sëñ Moxtaar Mbàkke ak sama maam Ami Dia bi jur sama papa, seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay. Moom bi mu jógee sëñ Moxtaar bi mu ñëwee ci kër ga seet si xalifa bi, mu ànd ak moom ñu dem sama maam Ami Dia ba mu ngi dund. Bi ñëwee toog ci lal bi mu nuyu ko, kenn ku ne da ngaa jël sa kol, ndax sëñ Moxtaar dafa gaawoon a jooy jooy jooy, maa ngi taxaw, mu ne man Cees ba mu jeex kii laa fi am. Kon ñun boo ñëwee fekk suñu fii, ñun waaj nañu ba pare, waaj nañ ba noppi. Kii nag lu mu ma wax ma def ko, lu mu ma wax rek ma def ko, fu ma yónni ma dem. Doomu soxna laa, am naa cër, bokk naa fu baax lépp, waaye jikkoom may na ko loolu ci man, jikkoom may na ko loolu ci man, xam na ko, xam naa ko, njabootam yëpp xam nañ ko. Moo sabab mu woo ma téléphone wax ma ne da ngeen fii ñëw, ma daw ñëw. Dakar laa jóge. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla bés bi nga mottalee ko sa sago, ñun ñëpp ñu ànd koog yow, di nga ci sago, ndax kii bu duggee ci biir bu génnee lépp baax, bul ci xalaat dara, dina neex, dina sedd, dina rafet incha allahu. Ñii nga xamante ne ñoo njabootu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, ñoom itam Yàlla dogal ñu jóg ci bés bii nga xamante ne mooy ndénkaaneel seen wéyjur ci weeru koor wi, ci ndogu yooyu ak bés boobu nga xamante ne maam Cheikh moo ko moom, ñu ñëw ci moom di ko yëgal si loola itam incha allahu, ndax ak mbokk la. Loola bu soobee Yàlla na ci seen xel dal, ndax dina ci taxaw taxawaay bu rafet. Sëñ Xaadim dëkk bi yëpp buñ daje woon di ko tuddee it muy rafetal rek. Yal na Yàlla guddal fanam, dolli ko wér, dolli suturaam, dolli teraangaam, ñu yàgg ko fee fekk te bés yi yëpp Yàlla yóbbu ñu ci, ñu fekke ko ay déwéni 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 déwén. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li waral kàddu gi.
Nee na li waral kàddu gi
Mooy di leen jéggalu rek.
Mooy di leen jéggalu rek.
Ci tisbaar ba dëgg ni ngeen jóg.
Ndax nee ci tisbaar ba nëgë ni yéen a ngi toog.
Tàkkusaan fi la leen fekk.
Nee na tàkkusaan fi la leen fekk.
Foo julee tàkkusaan.
Ndax foo julee tàkkusaan.
Foofa fa la la tàkkusaan fekk.
Foofu fa la la tàkkusaan fekk.
Ma xam leen it bu baax it.
Ma xam leen it bu baax it.
Xam seeni wàccuwaay it.
Xam seeni wàccuwaay it.
Xam fi ngeen bokk it.
Xam tamit fa ngeen bokk.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci nekk.
Dafa doy sëkk ab cër.
Dafa doy sëkk ab cër.
Kon bu ñu wëlbatikoo.
Kon bu ngeen wëlbatikoo.
Takk seen bopp.
Takk seen bopp.
Ànd ko sëñ Modou Mahfous.
Ànd koog sëñ Modou Mahfous.
Ngeen ñëw.
Ngeen ñëw.
Boobaak ndëgëni.
Boobaak ñëgën yi.
Te dégguma ci sax ku tàggatoo.
Te dégguma ci sax kuy tàggatoo.
Wala ku wane coono.
Wala ku wane ak coono.
Loola daal maa ngi ci baalu àq.
Nee na loolu maa ngi ciy baalu àq.
Ne fii.
Nee ndax fii.
Seen baraba.
Fii nee na seen barab la.
Sañ ngeen yeew seen bopp.
Sañ ngeen yeew seen bopp.
Sañ ngeen yeewi seen bopp.
Sañ ngeen a yeewi seen bopp.
Boo leen toogoon ba mu këfi nit.
Boo leen toogoon ba mu këfi nit.
Soo leen yeewi ko rek.
Nee na soo leen ne yeewi ko rek.
Ku ma fi fekkul it.
Nee na bu ma fi fekkul it.
Ku ma fi fekkul it.
Nee na ku ma fi fekkul tamit.
Damay xam ne mat Na sëkk.
Damay xam ne mat na sëkk.
Waaye ñii ngeen defit dafa ëppati daraja, ëppati solo, wane it ni ngeen ànd ak sëñ Modou Mahfouz.
Waaye nii ngeen defi nag dafa ëppati daraja, ëppati solo, wane it ni ngeen ànd ak sëñ Modou Mahfous mii.
Ma xamaat leneen ndax àndin wi rafet na lool.
Ma xamaat leneen ndax àndin wi rafet na lool.
Te yéen ñëpp it ngeen bokk li ngeen bokk, ma xam ko.
Te yéen ñëpp it ngeen bokk li ngeen bokk, ma xam ko.
Li bàyyam daa wax rek, yéen a bokk bannu maaram.
Nee li baayam daan wax rek, danoo bokk bannoo maaram.
Ma xam bokk gi ni mu demee.
Ma xam mbokk gi ni mu demee.
Ñu ci bare tamit sama digg ak ñoom jiitu na jotaay bi.
Ñu ci bari tamit sama digg ak ñoom jiit na jotaay bii.
Am ci ñoo xam ne tey jii it la xame bi xëy na sosu.
Am ci ñoo xam ni nee na tey jii it ci la xëy na ci la xame gi sosu.
Kon loolee it muy lu ma jàpp lool.
Kon loolu muy lu ma jàpp lool.
Ci kaw loolee nag maa ngi leen ci balu àqwaat bu baax.
Ci kaw loolee nag maa ngi leen di baaluwaat ak baax a baax.
Xam naa ne it ne
Ndax xam naa ni it ni su ma taxawoon ni
su ma taxawoon ne nañ ubbi dali ba ëllëg ak gannaaw ëllëg,
nañ ubbi dali ba ëllëg wala ba gannaaw ëllëg, yéen ñi am naa rafet njort ci ni noonee rek lay demee.
yéen ñi am naa rafet njort ci noonee rek lay demee. Kon nag maa ngi leen di masawu coono.
Kon maa ngi leen di masaw coono yi baax a baax.
Nekkit kilifa nga.
Nee na kenn ku ci ne ci yéen na kilifa nga.
Waaw, kon nag maa ngi leen di santit ki ngeen àndalit, moom it mu mati ko sëkk,
Kon maa ngi leen di santit. Nee kii ngeen àndalit moom it Mbàkke mu mate ko sëkk.
di ko nuyule it bokkam yii
Di ko nuyoole it ak mbokkam yii.
lee Cheikh Abdou Wahab wax, mu soxna Bintu moom sëñ sa maam sëñ Masamba,
Lee si Abdou Wahab mee wax. Moom soxna Bintu moom sa maam di Seex Masamba, ngeen bokk li ngeen bokk.
ngeen bokk li ngeen bokk. Mu ñëw ànd ak sama njabootu bopp gi,
Mu ñëw ànd sama njabootu bopp gii
nga xam ne seen nijaay laa it,
nga xam ne man mii seen nijaay laa it.
muy sëñ Cheikhouna mi
Nee na Serigne Seexuna mii ba ci sëñ Murtala mii ba ci sëñ Yuusufa.
ba ci sëñ Mortala mi ba ci sëñ Yusufa, ñu ñëw
Nee ñu ñëw
indi bis bi fekk leen fi, daje fekk yow it.
indi bis bii ne fekk leen fi. Nee na it daje feek yow.
Loolu it may sàkku it seeni diggante mu gën a jaxasoo, ndax ñoom ñii seen baay
Lool it may sàkku it seeni diggante nee mu gën a jaxasoo. Ndax ñoom ñi it seen baay
jàmbaar la woon, Cheikh Abdou Rahman,
jàmbaar la woon lool, Seex Abdourahmane Fall ci laala.
ku dëggu la woon, ku bëggoon yoon wi la,
Te it nit ku dëggu la woon. Te it ku bëggoon yoon wi la.
te góor la woon,
Te it Cheikh Abdourahmane Fall ci laala góor la woon.
day dox ba Yàlla dab ko ca waar wa rek,
Day dox ba Yàlla def ko ca waar wa rek.
te noonee rek la waroon a loolee it la daan sàkku.
Nee na te loolee rek la daan na sàkku.
Bi ñu mujjee gisee dog xew-xew bi
Bi ñuy mujjee gisee
ak xew-xew bi
ak xew-xew bi
mooy xew Bakar Diagne,
mooy keroog bi nga xamante ne Alaaji Bakar Jaañ mii wàcc na liggéey.
booba Mourtala mii ko nuyoo léegi.
Booba sëñ Murtala mii ko nuyoo léegi moom.
Am na yoon woo xam ne it
Am na yoon woo xamee it
damay dajeek Ablaye Wade,
damay dajeeg Ablaye Wade.
ba ma gisee foofee
Ba mu ma gisee foofee
dana ma bureau Lamine Faye la ñu ànd ndékki ji,
nee na bureau Lamine Faye la nu ànd ndékki ji ngir cofeel gu mu amoon ci man.
muy cofeel gu mu amoon ci man. Soxna Fatou nag doog a dikk.
Nee na nag soxna Fat Gueye nag door a dikk.
Kon tànk yi ñu dox
Kon ñoomi tànk yi ñu dox
ak tànk yi nga doxit,
ak tànk yi sëñ Modou Mahfous dox,
ku ci nekk ci yéen it sañ naa leen a ràbbale.
nee na ku ci ne ci yéen it, nee na man mii sañ naa leen a rabbale.
Yow am naa ci yow cër bu wér,
Ndax yow sëñ Mahfous am naa ci yow cër bu wér.
ñii sama njaboot lañu.
Ñii moom sama njaboot lañ.
Kon nag maa ngi leen di gën a boole it
Kon nag maa ngi leen di gën a boole it ci àndin wu rafet woow yi.
ci àndin wu rafet woowu. Di sant seen nijaay ji toog it,
Di sant seen nijaay ji toog it muy Cheikh Ababacar Gaye mii.
Cheikh Babacar Gueye, moom ku ko xam xam ko ak man dafa yàgg,
Moom ku ko xam xam ko ak man te loolu dafa yàgg.
di ay xarit yoo xam ne booba yàgg na, booba mi ngi ci loxo nijaayam sëñ Moustapha Mass,
Ñuy ay xarit yoo xam ni booba yàgg na. Booba mi ngi ci loxoy nijaayam sëñ Moustapha Massamba.
at yu yàgg la woon ca Touba,
At yu yàgg la woon na ca Touba.
waaye fu mu toll di ma nemmiku, di am ay taxawaay ci man.
Fu mu tollit di ma nemmiku di amay taxawaay ci man.
Soxna Bintu nag
Nee na soxna Bintu Massamba nag Yàllaa ko cërale woon ak man.
Yàllaa ko cërale woon ak man, mu defoon ma noo xam ne umpul kenn.
Mu defoon ma noo xam ni nee na loolu umpul kenn.
Kon nag maa ngi leen di sant bu baax,
Kon maa ngi leen di sant bu baax.
di rafetlu tànk yi it,
Di rafetlu tànk yi it.
di delloo it Cheikh Abdou Wahab li mu wax léegi,
Di delloo it ci Abdou Wahab Gaye lii mu wax léegi.
ñaan Yàlla Yàlla def ci moom tawféex
Nii ñaan Yàlla Yàlla def ci moom mu tawféex.
ak wér.
Te it dolli ko wér.
Lu ma xewle rek gàmmu geek
Nee lu ma xewle gàmmu ge gépp rek.
gis naa,
Nee na saa bu ma gersoo gis naa sëñ Abdou Wahab.
waaw, du toog it saa su nekk mi ngi may nemmi,
Nee na du toogit saa su nekk mi ngi may nemmiku.
te ndaw yi it ñu ngi ñëw.
Nee na ndaw yi it. Nee na gay ñëpp a ngi ñëw.
Waaw, maa ngi leen di sant ngeen xam ne bis ba it
Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Ngeen xam ne bis ba it.
bu dul lii it sama bisa.
Nee bu dul it. Nee na bu dul it bis bi moom day sama bis.
Di sant ak sëñ Modou Mahfouz
Nee na muy santaat bu baax sëñ Modou Mahfous ci cër bi nga ko cërale.
ci cër bi ma cër bi xam naa na mu toll,
Ndax cër bi nee na Mbàkke xam naa nam toll.
ndax xam naa ne
Ndax nee na xam naa ni
fa mu tàmbali di sëñ Bassirou Anta Niang
fa mu tàmbali ci sëñ Basiiru Anta Ñaŋ
ba ca ka ngay mujj jot ci buntu daaru,
ba ca ka ngay mujj jot ci buntub daaru,
ku ci nekk ab cër la ci.
ku ci nekk rek nee na ab cër ngi ci.
Boo ko yëkkatiwaatee defee nga ko noo xam ne ngir Yàllaa ko sax luy dundalu bokk ak lu neex sa baay.
Waaye boo ko yëkkati waatee nag defee nga ko noo xam ni ngir Yàlla akub sak ak luy dundaluk mbokk ak lu neex sa baay.
Ndax sëñ Modou Makhtar
Nee na ndax Seex Muudu Maxtaar
lii fa mu ne
lii nee na fee mu ne nee na lii mbégama,
mbégam, ndax bëggoon na ma ba ma xam ne bëgg na ma.
ndax bëggoon na ma ba ma xam ni bëgg na ma.
Loolu li nga wax ñoo ko bokk daje, ay ñaanam jugul ci man,
Ndax loolu yi nga wax keroog ñoo fa bokk daje. Nee na ay ñaanam jugul ci moom, ay taxawaayam jugul ci moom.
ay taxawaayam jugul ci man. Keroog lu ne waxtaanee na ko man,
Keroog lu ne waxtaane na koog man, la mu am lépp it de ci lu baax.
la mu am yëpp it ci lu baax tegtal na ma.
Nee na keroog tegtal na ma ko.
Ñi ma àndal
Nee ñi ma àndal nee na ñun ñëpp ñu ngi ko doon dégg.
ñu ngi koy dégg it. Fa mu toll it
Nee fa mu toll it
nga amee fa ngërëmam,
ni nga amee fa ngërëmam, nee na foofee la.
foofee la toll na guddi yoo xam ne lu mu wax sama borom fekk ko ci,
Ndax toll na guddi yoo xam ni lu mu wax Yàlla sa borom da ko ci daan na fekk si.
ndax ak jar sàkk la woon,
Nee na ndax ak jaar sàq la woon joo xam ni ña ko xamoon it xamoon nan ko.
xam ne ña ko xamoon xamoon nañ ko, waaye mbir moo gis ñay xam ak ñay ñàkk kumpa
Waaye mbir moo gis ñay xam ak ñay ñàkk kumpa.
foofu la tolloo.
Waaye nag nee na foofu la Cheikh Modou Makhtar Mbacké tolloon.
Sant bu baax a baax,
Maa ngi santit bu baax a baax a baax.
ku neex a jaxasool nga,
Nee na yow Mbacké ku neex a jaxasool nga.
li ma bëgg ci doomu aadama rawatina it muy doomi soxna, ginnaaw bi la suñu borom dimbali ko
Ndax li ma bëgg ci doomi aadama, rawatina it muy doomi soxna bi na ginnaaw bi la sunu borom dimbali ko ba nga dimbaliku ci xam ak ci xàmmee,
ba nga dimbali ko ci xam ak xam ne Yàlla boole la fi mu la boole,
Yàlla boole la fi mu la boole, nga ànd ak sa dignité, ànd ak sa personnalité.
ànd ak sa dignité, ànd ak sa personnalité, lenn lu lay yeblu
Lenn loo xam ne daf lay yablu
wala di yeblu sa sëriñ boobu yi
wala di yablu sa sëriñ boobii, sëriñ boobee di borom Daarul Muxti, nee na kenn du la ca fekk.
borom Daaru Muxti, kenn du la ci fekk. Yooyu rek
Nee yooyee nag
mooy lu ma bàyyi xel ak
mooy lu ma bàyyi xel ak yow.
ndax bu ma ci gisoon leneen it
Ndax bu ma ca gisoon leneen it
danaa ca mën loo xam ne
danaa ca man loo xam ni
sëñ Sidi ñoom
nee sëriñ sii di ñoom nee na dañ ma cay fekk rek, waaye du ma la bàyyee kenn.
dañ ma cay fekk rek, du ma la bàyyee kenn. Ku am taxawaay nga,
Nee na yow nag ku am taxawaay nga, ku am fulla nga, ne ku bëgg lu baax nga,
ku am fulla nga, ku bëgg lu baax nga, kuy taxaw diine ji nga,
kuy taxawu jullit yi nga,
kuy taxaw taxawaay boo xam ne ni
kuy taxaw taxawaay boo xamante ni ci lislaam ji di ci jëf.
lislaam ji di ci jëf. Ndax ni ngeen ko waxee léegi,
Ndax nii ngeen ko waxee léegi,
dëkk ci di xamlu ak a xamle, waaw loolee moo ci am solo.
dëkk ci di xamlu ak a xamle, loolee moo ci am solo.
Danaay faral di wax ne liggéeyal Yàlla rek fi mu ne
Danaa faral di wax liggéeyal nag Yàlla nag fi mu ne ab defar la, ndax lépp lu mat a yàq lu ne nee na seytaane yàq na ko ba noppi, nee na iblis yàq na lépp.
ab defar la, ndax lu mat a yàq lu ne seytaane yàq na ko ba noppi, iblis yàq na lépp. Kon nag kuy liggéey day sol dal yi nga sol di defar
Kon nag kuy liggéey day sol daal yi nga sol, fas yéene nag di defar.
li nga def ci ndaw ñi
Kon lii nga defar ci ndaw ñi di ko def ci mag ñi,
ci mag ñi, loolee nopp noo ngi koy dégg,
nee na loolee nag ñoo ngi koy dégg.
nit ñi noppi wàll yuñ ko wut.
Nee nit ñi tamit noppi waale wuñ ko.
Kon nag di la naw bu baax, di am yéene nag bis bi
Kon nag di la naw bu baax a baax a baax, di am yéene nag bis bi it.
njaboot gi ak bokk yi ma leen ciy woo, ma woote bopp bu soobee Yàlla insha allahu rabbi nañ ma fa ca fekk si,
Nee na njaboot gi ak mbokk yi, nee na ma leen ciy woo sama wooteeg bopp. Bu soobee Yàlla incha allahu rabbi. Loolu de moo garaaw moom, lii de gëj nañ koo dégg. Leer na, yéen a ngi koy caméra. Nee na njaboot gi mi ngi leen ci soññ ak mbokk yeeg yëpp, ne ko ci ñëpp fekk si.
nañ ma ca fekk si.
Nee na nan ko ci fekk si.
Waaw kay, yabaluma leen ni topp ca,
Nee na yabaluma leen it topp ca.
waaye nañ ma fa fekk si.
Nee na waaye na ngeen ko fa fekk si.
Maa leen ciy woo ndax bis du rëy nii ci man,
Nee na ndax bis du rëyee nii ci man.
tolluwaay bi ni mu toll ci man
Nee na tolluwaay bi nii mu toll ci man.
xam naa ni mu toll.
Nee na xam naa ni mu toll.
Kon gëj naa sax lu mel nii
Nee na géej naa sax lu mel nii
ci teewaay yi
ci teewaay yi, ci teewaay yi yu ci bari ba ci bii ci mujj.
yu ci bari, ba ci bii ci mujj sëñ Daam Njëgën mi
Nee sëñ Daam Njëgën mii
moo ma teewali ci sëñ Moustapha Sy,
moo ma teewali ca sëñ Moustapha Sy.
ndax moom day def
Ndax moom day def ne sëñ Moustapha jàpp gum ma jàpp,
Sëñ Moustapha jàpp gum ma jàpp, waaye buy gàmmu it wëllërante wu ma amante ak moom
waaye buy gàmmu it wëllërante bu ma amante ak moom ak bëgg gu ma sëñ Seex bëggoon,
bu ma sëñ Cheikh bëggoon, danaan ma ku ne mën naa am ci moom aw dig ba mu des yow.
danaan ma ku ne man naa am ci moom aw dikk ba mu des yow.
Su ma xewlee nag na say ndaw ñëw toog,
Su ma xewlee nag na say ndaw ñëw toog, sama yosit ñëw toog.
sama yosit ñëw toog, ba ci guddi gàmmu sax noonu lañ ko séddee.
Nee na ba ci guddi ko gàmmu sax, nee na noonu lañ koy séddoo.
Bi muy yeggal
Nee na kii bii muy yeggal, nee la ànd ak Mamadou Jamale ak délégation bi nu àndal dem.
ànd ak Mamadou Jamal ak délégation bi ñu àndal dem, bàyyi maag fii
Nee na ñoom it ñu bàyyi maag fii ak njabootu sëñ Moustapha.
ak njabootu sëñ Moustapha. Bis bi nag maa ngi ci woo bokki taalibe yëpp,
Kon nag bis bii nag maa ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp,
di ci woo waa Ndaam yëpp, di ci woo mboolem ñi nga xam ne bokk na ma ak ñoom
di ci woo waa Ndaam yëpp, di ci woo mbooleem ñi nga xam ne bokk na ma ak ñoom ne diine ji, ñoom ñëpp it ñu xam ne bis bii seen bisa.
diine ji, ñoom ñëpp ñu xam ne bis bi seen bisa. Ñaan Yàlla it Yàlla sama borom jiituñu fa,
Nee ñu ñaan Yàlla it, Yàlla sa borom jiituñu fa, te it Yàlla seddal ko guy yi.
seddal ko guy yi. Kii nag sëñ Daam mi
Nee na kii nag sëñ Daam mii
daanaka 30 at
ànd nañ daanaka 30 at,
boobu maam Alaaji Njëgën a ngi fi,
ndax booba moom Alaaji Njëgën a ngi fi,
7 at yi maamam fekk nañu ànd.
7 ati maamam fekk nañu ànd.
Góor gi jógeeg léegi fi ngi nekk ñaata at?
Bi fi góor gi jóge léegi mi ngi nekk ñaata at? Nee na mi ngi nekk 25 ans.
Kon ëpp na loola sax.
Nee na kon nee na ëpp na loola sax.
Loole nag doomam it fii la maa ko yor fii
Nee na doomam it maa ko yor fii, maa ko yor fii ba jàngal ko ba ñu xëy.
ba jàngal ko ba ñu xëy sali géey moo koy ilimaan.
Nee na saligee moo fay ilimaan.
Yooyu fu ma teewul,
Nee na yooyu yi, nee na fépp fu ma teew,
fu ma teewul moo fa teew,
nee na fépp fu ma teewul sëñ daam mi fa teew.
te mu teew fa sax
Nee na te sëñ daam teew fa sax léeg-léeg sax mu gën a matale sama teewaay.
léeg-léeg mu gën a matale sama teewaay. Xaritoo bu yàgg la nag
Nee na muy xaritoogu yàgg
ak yu baree bare bari.
ak yu baree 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 bari ci sun diggante.
Yow di la sant bu baax a baax, sant Modou Mamoun Lo
Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér, yàgg fi lool te ànd ak wér rek loo. Waaw, yàlla na nga fi yàgg rek te wér.
taxawaayam.
Waaw, ñu ngi lay sant rek. Waaw, yàgg fi rek te wér. Waaw, yàgg fi rek te yàgg fi rek te wér.
Ba wax samay kàddu.
Yàgg fi rek, yàgg fi rek te wér.
Léegi moo wax samay kàddu léegi loolu fi des ba koy yónni muy bañ.
Yàgg fi rek te wér. Yàgg fi rek te wér. Yàgg fi rek te wér. Yàgg fi rek te wér loo. Yàgg fi rek te wér.
Waaw,
Waaw, yàgg fi rek te wér. Waaw, yàgg fi rek te wér. Yàgg fi rek te wér. Mat na, mat na. Sëñ daam mat na, mat na. Na fi yàgg rek te wér. Na fi yàgg rek te wér.
ñi ma àndal ñëpp nag,
Nee na ak ñi mu àndal ñëpp rek.
sama rakk yi sama wet yëpp
Nee na ba ci rakkam yi ci wetam ak ñëpp.
ñëpp rek,
Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp.
waaw, di leen baal wàq nag.
Di leen baalu àq nag.
Xam naa bay boo daal.
Nee na xam naa daal bu yeboo daal. Nee na ngeen joxe dog rek ñu daal di ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.